Rafetlu suñu ànd ak yéen ci biir Sunugal 24. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen a jàmm ci biir jotaayu xibaar. Ñu ànd ak yéen jukki leen ponk ci gën a fës. Doore kooku Guy Marius Sagna mi ñu jàpp démb, door ko ba mu ne Waly Ndiaye ca Nianing ca Mbuur. La ko wundu nag mu di coow lu dox ci digganteem ak ndaw yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di Maguette Sène bu kuddu ak nervi yi nga xam ne ñoo ko dal di dóor nag dóor yu metti. Dañ ko gën a yaatal ci biir xibaar yi. Madiambal Diagne, ni ki tey la ñu koy déglu ca tribunal ak diffamation bi mu defoon, ay tuuma yu mu teg ci ndoddum ki nga xam ne moom moo di juge Souleymane Teliko. Lu ci mënti am itam, dañ ko gën a yaatal ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee, dañ ci toftal li nga xam ne moom moo di coowal Wally Ballago Seck ak Mo Gates. Ginnaaw li nga xam ne nag moom moo di Mo Gates ak attaque yi muy def fan yi digganteem ak Awa Balde, ba mu jàllee Wally Seck la ci dal di toftal. Nit ñi jàpp ne que Mo Gates jamono ji ay lampam dafa fay ba dafa bëggaat bës ci turu ki nga xam ne moom moo di Wally Seck. Harcèlement sexuel bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku nag ci réseaux sociaux yi, quartier général bi la yoon jàpp nañu nekk dafay am ay inconvénients ci li nga xam ne moom moo di ñenn ci ñi bind ay commentaire ci li nga xam ne moom moo di ci Facebook TFM ngir ñu mën leen a jox ci xaalis ba ñuy séddale ca TFM bi la yoon nag am na ci ñaar ñoo xam ne mujjee nañu leen a yóbbu ca kanamu yoon, ginnaaw benn étudiant bu université virtuelle bu Sénégal bu doon chantage benn xale bu jigéen bu nekkee ca Touba. Bu ñu ci noppee, jeexale li gën a fës ak tolluwaay mbas mi ci biir réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi ministère de la Santé et de l'Action sociale amal tey ci alxames ji yemoo ko 6 fan ci weeru mai. Mbokk yi, xarit, li mooy li gën a fës ci ponk yi. Ngeen taxirlu bàkk bi jàll, ñu faram fàcce ko. Asalaamaaleykum mbokk yi, nañu leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi, noonu la ñu koy dooree, faram fàcce ak Guy Marius Sagna. Délégation FRAPP bi demoon ni ki démb ca Nianing ca Mbour te ñu dóor leen ba ñu ne Waly Ndiaye, ginnaaw réunion ba nga xam ne moom la ñu fa doon amal nag. Teewaayu ndaw yi FRAPP yooyu, seen mujj métti na, ndaxte jongante bu méttee métti moo doxoon ci seen diggante, mu jur nag li nga xam ne moom moo di ab xeex ba ñu dal di ci dóor ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw yi FRAPP yooyu. Ña ñu jàpp ne ñoo ko def mu di ay nervi yoo xam ne kii di Maguette Sène la ñu àndaloon, mu di maire bu Nianing bi nga xam ne moom la ñu jàpp ne que moom moo yebal nervi yooyu ñu dal di door waa ndaw yi FRAPP yi. Guy Marius Sagna ak Abdou Aziz Ndaw, ñoom ñi ngi fi nga xam ne moom moo di ca l'hôpital, ñu sampal leen ay perfusion. Bu dee maam Ousmane Wade mi nga xam ne moom mooy délégué général bu FRAPP ak Papis Njim, ñoom ñaar ñooñu dañu leen a fas yéene defal li nga xam ne moom moo di ab rajo ngir nag ay jafe-jafe yu nga xam ne commencé nañu ko nemmeeku ci seen wérgu yaram. Waa FRAPP nag jóg nañ ngir def ab solidarité ngir toroxal gi ñu toroxal ñi nga xam ne ñoom ñoo di Guy Marius Sagna. Ni ki démb fas yéene ñoo sax yóbbu yëf ya ci kanamu yoon ngir jébbal ab plainte ñi nga xam ne ñoom ñoo di nguur gu Sénégal, ndax jàpp nañu nekk lu ñiig njaak ñooy njaak seen loxo nga ca biir, ndax nervi yooyu jàpp nañu nekk ñoo leen yóbbu. Aliou Dembourou Sow, ay kàddoom jëm ci agression bu Guy Marius Sagna, moom nag jàpp na ne Guy Marius Sagna moo def li tax ñu agressé ko, ndax dafay lijjanti lu yoonam nekkul ba tax nañu dal di koy agressé. Nee na bu fekkee ne am na leen loo xam ne waroon na koo lijjanti ak maire bi, waroon na porter plainte, waaye du yoon muy dem fa nga xam ne moom moo di ca Nianing ba la fa am di fa am. Te itam moom dafa jàpp ne Guy Marius Sagna ay bêtises rek lay def. Nee na du loo xam ne lu mu ko yéene la, waaye dafa jàpp ne rek la waroon am am na, te Guy Marius Sagna moom moo daal di andi loolu le coow. Njiitum réewum Sénégal Macky Sall daal dinay àddu wax ci li nga xam ne moom moo di presse bu Sénégal, ginnaaw sitting bi nga xam ne amal nañu ko ni ki altine bi ñu weesu nag. Mu mel ni la ñu doon wax tàbbi na ci am noppam te lu mu dégg la, ginnaaw li nga xam ne moom moo di convention collective bi nga xam ne nee nañu ci veillé, du tere mu daal di bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskati xibaar yi ci seen liberté d'expression ak li nga xam ne itam moo di liberté de la presse, ngir nag ñu protéger ñi nga xam ne ñoom ñoo di journalistes yi ak ñeneen ñuy liggéey ci wàllum professionnalisme ci li nga xam ne moom moo di code de la presse bi, ngir nag ñu bàyyi leen ci li nga xam ne moom moo di seen jàmm ak seen salaam. Waaye du tere itam li nga xam ne moom la ñu war a def dinañu ko def ngir nag protéger li nga xam ne moom moo di presse bu Sénégal. Ñu àddu wax ci leneen, coowal Madiambal Diagne ak juge Téliko, ni ki tey la ñu ko fas yéene at ca tribunal bu Ndakaaru. Mu doon loo xam ne itam mën nañoo jàpp ne ak la ca jot a xew lépp ñu fësal ko, bu ñu moytuwul ci Madiambal Diagne caaf dina xëm ci côté, ndaxte du benn avocat boo xam ne rek jël na li nga xam ne moom moo di engagement ngir jël boobule dossier, ndax jàpp nañu ne que Madiambal Diagne la mu def diffamation la. Source a mi xëy xamle lu ni mel. Jamono ji moom Madiambal Diagne tey lay jàkkaarloo ak ñi nga xam ne moom moo di juge bi, ginnaaw dossier bi nga xam ne itam moom la fësaloon, ñu jàpp ne diffamation la.
Ci juge Téliko ci ay at ci ginnaaw fa nga xam ne moom moo di Tchad ak mission ba mu fa demoon, nee na dañu ko joxoon xaalis bu takkoo takk boo xam ne ci gafakam la ko dugal. Coowal Pierre Atepa Goudiaby ak Aby Ndour, atte nañu ko ba xam fu dëgg ga féete. Rakk ji ci Youssou Ndour di Aby Ndour, tëj nañ ko 3 weeru kaso yoo xam ne sursis la, ba noppi amandu ko 20 000 yoo xam ne ba mu ca noppee itam dina ca tegaat 8 millions yoo xam ne dommage la ak intérêt. Mu doon loo xam ne itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di attekat yi ñoo ko dal di fësal ca tribunal bu Ndakaaru. Te itam daal di exiger li nga xam ne moom moo di boobule dossier ak àtte bu yees ba ñu dal di koy tasaare ci li nga xam ne moom moo di taskatu xibaar yi ngir ñu mën a xam fu dëgg féete, ginnaaw ba Aby Ndour reconnaître li nga xam ne moom moo di tuuma ya mu tegoon ci ndoddum Pierre Atepa Goudiaby, ne daf ko doon defal ay menaces, ay harcèlement sexuel, ba defoon ay vidéo tasaare ko ci li nga xam ne moom moo di ca Facebook. Harcèlement sexuel ba tey mi ngi wéy di am ci réewum Sénégal. Ab étudiant boo xam ne teg nañ ko ci loxo, mu di M Fall, di étudiant université virtuelle bu Sénégal. Moom nag quartier général ak seen émission yi ñuy def ci weeru koor gi di dimbali askan wi, xaalis bu tàkk ba ñu cay dugal, ci la jëlee numéro benn ndaw su xam ne am na jëkkër di a fay nekk ca Touba Mbacké, doon ko yónnee ay message ak di ko woo téléphone. Message ba mu njëkk a jot comme cadeau mu di ay vidéo pornographique yoo xam ne moom la ko yónnee, doon ko bëgg sàkku, te saa su xëyee di ko message, di ko harceler. Ginnaaw si la ndaw si dem porter plainte nag, ñu dal di koy tendre ab coup ngir nag invité ko ca kër ndaw sa. Ba mu ñëwee la ko yoon teg loxo, defeere nañu ko niki altine bi ñu weesu. Njiitum réewum Sénégal dal dinay teg fitna ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa ministère bi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllum emploi des jeunes, ngir nag ñu baral seen loxo ci liggéey bi lu ñeel wàllum socio économique ak emploi des jeunes ci réewum Sénégal ak xaalis bu takk bi ñu ci dugal. Ni ki démb waxaat na ci ca conseil des ministres, mu doon loo xam ne itam jàpp nañu ne lu ko ñor la jamono ji, ba tax na mu daal di wax ministre yi ñu booloo ñoom ñëpp mën a liggéey ci liggéey bi ngir ñu mën a am résultat, waaye itam ci nu mu gën a gaawee nag, ndax jàpp na ne réewum Sénégal jamono ji ñëpp a ngi ubbi seeni gët ngir xool ndax la mu wax daf koy def wala déet, ngir ñu dal di jëm ci wàllum financement formation professionnelle bi ak itam mën a jàppale ndaw ñi ci wàllum xëy ngir la ñu doon sàkku ñu mën ko am. Ancien maire bu Thiadiaye tekk nañu ko loxo, mu di Abdoulaye Diop, ginnaaw la ñu koy toppee mu di faux et usage de faux écriture. Ginnaaw nag bu ñu ko tegee loxo, moom dal dinay nangu la nga xam ne moom la ñu ko toppee comme ay tuuma, doon jëfandikoo ay carte d'identité jàmbur, doon ci jaay ay terrain. Loolu la ñu ko toppee. Association de malfaiteurs itam, bu ñu sukkandikoo ci Libération mi xëy xamle lu ni mel, moom mi nga xam ne moom moo di Abdoulaye Diop ba tey mu ngi sous mandat de dépôt. Élève bi nga xam ne moom moo di élève sous officier bi di Abdou Kader Diorson mi faatu ni ki ay bis bi ñu weesu, te ay waajuram jàppoon ne que seen doom na mu faatoo am na lu ne ci biir nag, daal dinañuy andi ay leeral ci li nga xam ne moom moo di faatoom, ginnaaw bu ñu jàppee nekk ak examen yi ñu doon def ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff ex CTO, résultat yi ak la mu wane faatu gu naturel la faatu, waaye itam li di cardiopathie hypertrophique moo ko dal di faat, ndax doon na loo xam ne li ñu fësal ci résultat yooyu lee ay entraînement yu métti métti yu mu doon def laata muy faatu moo dal di dog li nga xam ne moom moo di yaram wi, waaye du lenn la nga xam ne moom la ñu ci doon ñaaw njort ne dañu ko faat am det. Kawteef ca Pikine, ka nga xam ne moom la ñu faat di Henri Koura Kourouma ak ka ko faat di ab xaritam boo xam ne ñoom ñaar ñoo doon ànd guddeeg bëccëg, di ab mareyeur bu wuyoo ci turu Lamine Ndiaye. Ab xale bu jigéen moo tax mu dal di faat ki nga xam ne moom moo di xaritam boobu, ginnaaw bu ñu daje woon ci benn bar bu nekk ca Pikine. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, kenn ku ci nekk da ngaa bëggoon a jël ki nga xam ne moom moo di xale bu jigéen boobu ngir féetewoo ak moom. Coow daal di dox seen diggante. Ginnaaw si nag la jëlee paak daal di ko koy jam, mu ñàkk bakkanam ci saa see. Jugé nañu ko ni ki démb, waaye li nga xam ne moom moo di àtte ba fas yéene nañoo xam ñaata ati kaso la ñu koy tëdd ci bisub le 19 mai bi ñu dëgmal. Wally Ballago Seck fas yéene nañu ko gisaat ci li nga xam ne moom moo di scène musicale bi ginnaaw ay weer bi way juróom wii di Papa Thione génne àdduna. Mën nañoo jàpp ne Wally ak date bi nga xam ne fësal nañu ko le 5 juin bi ñu dëgmal, ci la fas yéene amalaat ab concert ngir bégal ñi nga xam ne moom ñoom ñoo di ay fansam yi nga xam ne namm nañu ko. Waaye ñenn ña jàpp nañu ne que Wally teelaat na ci li nga xam ne moom moo di scène bi ginnaaw lii di faatook way juróom di Papa Thione.
Mënoon naa toog ba ci kanam a kanam ngir gën a nag dugg ci li nga xam ne moom moo di métit wi ko Sénégalais yi doon jooyle. Moo get mi nga xam ne moom it buzz rek lay wut, mu mel ni ay lampam dafa fay jamono ji. Moo get dal dinay attaqué koo xam ne mën nañoo jàpp ne mën na ko may buzz, waaye askan wi itam la ñu jot a xamle mu di staffam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay mbokkam jege ñaaleem duñ ko mës a nangu benn yoon. Ginnaaw coowam ak Awa Balde ba Awa Balde yàq ko lu mel ni xeme ci réseaux sociaux yi, Mo Gates nag dal dina jóg attaqué ki nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck. Ñu dal di fësal ne que am na ay nit yoo xam ne samp na leen ci réew mi di Sénégal ngir nag ñu jóg yàqal ki nga xam ne moom moo di Wally Seck. Abdoulaye Diop Khass digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Fa Mbay Mbaw, ca ba mu demee fa nga xam ne moom moo di ca këram ngir faj ko, andi nañu ci ay leeral. Ki ci andi ay leeral di naaru Serigne Fallou mi nga xam ne daal dinay def ab vidéo yàq Abdoulaye Diop Khass lu mel ni xeme, ne Abdoulaye Diop Khass mësul dem fa nga xam ne moom moo di ca Dagana. Fa Mbay Mbaw, ministère de la Femme ñoo ko jël en charge, ànd ceek nguurug Sénégal ngir nag dimbali ko ci feebar bi nga xam ne moo ko dal. Ginnaaw si la Abdoulaye Diop Khass bëggaat buzz ngir dem fa nga xam ne moom fa la ñu yóbbu Fa Mbay ci biir Ndakaaru, ne daf koy faj. Ay kàddu yi naaru Serigne Fallou nee na Khass mënu koo faj, na bàyyi buzz bi muy wut te nekk ca la mu nekk, bu bañee nit ñi jógaat dal ci kawam. Combat bu Modou Lo ak combat bu Balla Gaye 2 du moins ak ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux, seenu bu revanche, kii di Gaston Mbengue dal dina koy tëggaat ginnaaw coow li nga xam ne amoon na ci ba ñu koy njëkk tëgg nag, te Gris Bordeaux dal di dawoon boobule combat ba waroon jox ki nga xam ne moom moo di Gaston Mbengue lu tollook 5 million. Boobule combat fas yéene nañu ko amalaat, waaye bi la yoon ca Gambie la ñu koy amale. Mu mel ni boobule accord am nañ ko ni ki démb, te ko xamle di Gaston Mbengue mi nga xam ne moom mooy promoteur bi. Ñu jeexale xibaar yi ak tolluwaay mbas mi ci biir réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi ministère de la Santé et de l'Action sociale amal tey ci alxames ji yemook 6 fan ci weeru mai, ci des yi ñu jot a def, 34 ñoo dellu si am doomu jàngoro bi, ñaari nit ñoo ñàkkaat seen bakkan, dooleeku ca lim ba ñàkkoon seen bakkan. 43 nit ci ñu ñu entré woon ci hôpitaux yi wér nañ ba ñibbi seeni kër, 9 nit ñu ngi Sowétas. Tax ñiy sàmmonteeg wérgu yaramu doomu aadama yi di ci lëkkoog ministère de la Santé et de l'Action sociale di sàkku ci askan wi ñuy gën di wéyal digle yi, bàyyi tere yi. Bokk na ci di takk masque, laal gel, respecté dandante bi te bàyyi dajaloo bi. Mbokk yi, xarit yi, lii lañ leen doon dëgtal ci ay xibaar. Fii la ñu koy ndar keppe, di ñaan ngeen di wéyal suñu programme, di leen ñaanal kenn dalu jàmm te leen di jox dig daje ëllëg, incha Allah.